Jërëjëf mbokki internet yi, mbokki Sénégal yi bàyyi xel MPROD TV. Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi la ñu seet si tey, ñu war a waxtaan lu bëree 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 bëri. Tey li ma andi ci ay question bëri na, li ma andi ci ay njariñ war koo laaj sëriñ bi bëri na. Émission yi passé nag dañ koy fekk ci tàngoor woo xamante ni liñ ko bëgg a laaj lépp yaakaar naa duñ ci mën a tontu, waaye tey ñu ngi koy ñaan ñu def émission bi ci li nga xamante ni moom mooy ak dal, def émission bi ci li nga xamante ni mooy xam-xam boo xamante ni lépp luñ ko laaj rek mu tontu ñu ci. Mais balaa boobu lañ ko bàyyi mu nuyu askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ Cheikhouna, ñoo ngi lay ziare.
Xaboo la nakkoon bi tayri min suna wal maas wala fata daa dox la ñax la tey wax jël ma taxoona bi rahmatik ya arhamar rahim. Barke Sëñ Tuubaa. Alhamdu wa sukru maha lillahi ala nabi waladi habdillahi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Tey nag fan yi moom laalu ma jalaal, moo tax xam naa émission bi boo xefee rek tey moom dana xaw a sedd tuuti, na nga danaa mën a waxtaan ak yéen ci dal, ndax fan yii moom jalaal ji dama koo teg. Moo ngi nuyu Sénégal gépp, di nuyu biir réew, di nuyu biti réew, di ñaan suñu réew mi nga xam ne mooy Sénégal, Yàlla na fi jàmm gën a sax, ndax ñun jàmm lañ xam, yaa ngi dégg, jàmm lañ xam, jàmm lañ min, Yàlla na ko Yàlla may.
Sëñ Cheikhouna, tey du ma njëkkee seet, du ma njëkkee bayre. Li may njëkkee mooy këyit li jafe ñu bëree bëree bëri te Yàlla yombalal la ko, muy mbirum këyit. Nit ku nekk bitim réew bëgg séjour, wala nit ku nekk bitim réew bëgg passeport, wala nit koo xamante ni dafa am jafe-jafe ci bërëbu liggéeykaayam, wala ku nekk fii bëgg a tukki. Mbirum këyit laa bëgg tey nga andil ma ci ay leeral, parce que am na loolu ci Yàlla may te Sénégal yëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi ñuy vocal di ko seede.
Waaw, xam nga mbirum këyit dafa doon loo xamante se nii lu naqaree ñaanal doomu aadama bi lu mu am ko, waaye lu neexe ñaanal la ba doomu aadama bi mu xam ko, mu am ko ngir ci boo ko xamee, muy mbirum këyit. Lu neexe ñaanal la doomu aadama bi mu am ko, waaye lu naqaree ñaanal la nit ki ba mu am ko, ndax dafa am yoon. Ubbiku dafa am yoon, kaaraange dafa am yoon, noob dafa am yoon, wàllum këyit daa am yoon wu ci nekk yoonu boppam. Ilaa Touba bii boo ko jëlee ne Fuuta nga jëm da nga yegg de, waaye Touba, waaye boo jëlee Ilaa Touba bii ne Ndakaaru nga jëm, Touba nga jëm. Loo gis dafa am yoon, boo bàyyee yoon waa nag dana tax la nga bëgg doo ko am. Li nga xamante si nii mooy wàllu may këyit nga xam ne sonal na waa biti réew gépp. Des fois nit woo ma jàmmat wàllum këyit, bu ko jàmmatee ba àggal man sama ronko ñu day toq, ndax koo xamante si nii 2004 ba tey ma nga cim réew di liggéey, doom jëm fi bawoon, doom ji dem na ba doon mukallaf ba takk jabar teg ko bëtam, di liggéey di leen dundee, di liggéey di joxe, di liggéey di joxe, leen ñoo yónnee dépasse, di fay courant, di fay ndox, di fay lépp. Yàlla natt la aboo kayit yoo mën a ñibbisee ba mën leen a gis. Loolu dafa naqari ci ab loolu nag képp ku Yàlla dogal mu doon sa aaja, wala képp ku Yàlla dogal mu doon sa yitte, waxoon naa ko fii ci internet bi devant la public laa ko dama ne leen gaa yi bëri nañ de, ñii xasaateeg ñii ŋàññeeg borom jaarib da ciy bokkul. May Yàlla daa yaatu, wet yi may Yàlla ak iñaan la, du leneen, du dara, ak iñaan la. Waaye wàllum këyit laa ne ku Yàlla dogal muy sa yitte bu nu ci déggoowee nga am ko. Man nag jëflanteeg man moom ndimbalum Yàlla suñ borom lay laaj, ndimbalum Yàlla lay laaj. Man jëflanteeg man ndimbalum Yàlla lay laaj, waaye laajul xaalis bu bari, ndax man nga am xaalis nga woo ma te duñ déggante man ak yow. Kon ndimbalum Yàlla ak Yàlla sa aajo war a fajoo tax ñu jëflante. Waaye képp koo xamante si ni yaa ngi ci réew yii nga bëgg a ñibbi si investir Sénégal gii, wala nga bëgg a ñibbi si xool njaboot gi delluwaat kay dee tëgg a témb lool, woo ma téléphone. Billaahi wallaahi wal kitaabi, yaari mbir a am. Am na ci yoon woo xam ne 14 fan la muy 14 di limu wahaabu. Am ci yoon woo xam ne 7 fan la, am ci yoon woo xam ne 8 jours la. Bu mu ci man di doon lu këy de yàgg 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 fam nekk, su ma defee loolu ba àggal ñu war a jox la see këyit. Loolu moom xaali bi ko kullu. Képp koo xamante si nii wàllum këyit yi sa yitte laax, boo ma woowee musaafaraw koo mën a doon.
Cheikhouna, ngay faral di wax naan li nga gën a bañ ci àdduna mooy góor gi mooy Yàlla. Ba tax na nga ne am nga xeetu secret yoo xamante ni yaa ngi koy liggéey Borom jëkkër yi ñoo ko moom, mooy sa jëkkër takk la ba pare di wër di doxaan, sa jëkkër takk la di wër di taxawaalu. Nga ne yor nga secret boo xamante ni ci lal nga koy def ca darab. Sa borom kër bu xasee ba jaxasoog yow ci ak dundam dootu moytu Yàlla, ci ak dundam loo ko sant mu def ko, ci ak dundam loo ko digal rek moom lay def. Secret boobu tamit bëgg naa nga ñëwaat ci parce que femme yi ma koy proposé naan ma laaj la ko dafa bëri.
Waaw, képp ku Yàlla nattoo nga am kuy moy, maanaam koo xam ne day jàdd rek, xam nga góor ñi moom da ci am ñoo xamante si nii dañoo doy waar lool. Waaye képp ku Yàlla dogal nga am jëkkër joo xamante si nii day def parang parang ne bayu gan, indil ma fi aw turam. Xam nga da ngay dégg ñu naan sama jëkkër, jigéen ñoo xam ne dañoo wóolu seen bopp, jug nañ ci seen jëkkër ba ne sama jëkkër ci sama tànku lal laa ko takk, du déplacé wu. Lii ma yor nag daa am boo xam ne ci dorob lay àndal. Dorob mooy dorob bi nga xam ne ci ngay fanaanoo ak moom guddi gi. Dorob boobu ngay wut indil ma ko. Yaa ngi dégg? Am boo xamante si nii cuuraay lay doon boo xam ne da nga koy xaw a jaxaseeg cuuraay li nga xam ne moom ngeen di taal guddi gi. Ak beneen façon boo xam ne bëgguma ko wax ngir sama gaay yi. Waaye billaahi wallaahi wal kitaabi laa ku ma ko defal laa wax. Guddi googu bu asamaan wu setee jëkkër ji bu doon wàcc minuit 19 heures nga gis ko ci kër gi. Jigéen ju mu gisati laa wax, ku mu gisati ku man di doon ci àddina la du ko safati dara ku dul yow.
Seen
Te jigéen ñi sëñ bi ñu jar a jàppale lañ. Billaahi wal kitaabi da nga gis jigéen joo xamante si nii ragal Yàlla gi ne ci moom, dëgg gi ne ci moom, du mooy jëkkëram, du mooy jëkkëram sëñ bi, loo ko jëkkër ji jox mu dundee, bu ko joxul mu fexe ba dund rek le du ko moy. Ah, te am na ci góor ñoo xamante si nii da ngay xëy góor goo xam ne téeméeri gel la yam. Bàyyi tey wa gel yi ngay topp yow, da nga fa bàyyi yow ñi ngay topp, ka nga bàyyi ci kër gaa leen gën a jongo ma. Dañuy topp mbedd yi di parang parang yi de bayu gon. Jigéen ju ci am jooju jëkkër nag woo ma. Billaahi wallaahi wal kitaabi dana réglé. Par force dana réglé.
Waaye am na jigéen ñuy taxawaalu nag di mooy seen jëkkër yi.
Waaw, loolu it xam nga it Yàlla moom dafa yéeme, boo fa tuddee lu baax tudd fa lu bon. Am na ci jigéen ñoo xamante si ni toogun yo yendaluñu. Waaye li tax ma jël jigéen ñi pour seen jëkkër yi, dama ci am ay cas yoo xamante si da ngay gis jigéen yoo xam da ngay gis ko ni mu mel ci njongo ma, waaye da nga koy xool xam ne kii ak ragal Yàlla rekk na ci moom, du mooy jëkkëram ba dinay tukki. Ku mel noonu bu amee jëkkër ju taxawaal da ngaa war a jàpp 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 ci loxoom, dimbali ko te Yàlla tax ba jëkkër ji dootul moyeti kenn. Ku ci am jabar ju tëyit comme yii xew, takk jabar li nga yor lépp mu lekk ko ba mu jeex takk, gis am Samba Njaay moo xam ne tekkiwul dara, xëcc ko jëndee la ko. Billaahi wal kitaab boo ko joxoon milliard dina ko gëq. Xanaa nga dugg fii diiwaan bii bu fi dugg mu def ko gëq. Nga takk jabar teral ko lool mu fayee loolu bon. Billaahi wal kitaabi laax bu ñëwee fii dana ko gëq, dana rek la far force. Damaa yor tasxiir yoo xamante si nii sëriñ fekku ba ci. Man nag li gaa yi man dama leen koo bàyyee, kon nag rikk nañ ma bàyyeeg li ma man. Man gaa yi bàyyi na leen ak paj mi. Ku hémorroïde bu ma woo, ku ndoxum siti bu ma woo, ku jàngoro kojoor dal bu ma woo, ku sa biir di metti bu ma woo, ku amee jabet bu ma woo, yuy may wax xawma ci dara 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 dara, kum dal bu ma woo, awma ci xam-xam.
Waaye koo xamante ni problème mu kàttan la am.
Waaye nag yii ma wax ne man naa ko moom sëriñ fekkuma ci. Gaa yi rikk waaye nag kenn ku ne yem ci li nga man. Kenn ku ne ba yemee ci li nga man day neex. Lii moom ku ma woo tooñ ma, tooñ ma nga def. Woo ma naan ma damaa jabet moom tooñ weesuwu ko ndax mënuma ko. Damaa munta faj jabet. Mënumaa faj hémorroïde, mënumaa faj ndoxum siti. Bu ma dalee man damay wut ku ma ko fajil man. Waaye li yàq jamono ji muy wàllum kattan nga xam ne xale yi jigéen yépp a ngi wuti far, ñépp a ngi jàmbat ndax seen borom kër yi amatuñ lu leen satisfaire, maanaam yoratuñ kattan goo xam ne dana leen la mën a satisfaire. Góor gum ci dal woo ma téléphone, boo ñëwee ma saafara ko. Danaa la jox sunguf soo xamante ni billaahi moo la ko joxee da ngay def na dara la, maanaam da nga dorogeew, da nga tàng façon tàng goo xam ne mar day tali. Defal naa ko nit góor goo xamante si nii fexe na ba indi jabar ji fii ne ko da nga ma fexe ki la jox li da nga ma fa yóbbu. Ndaw si bi mu ñëwee fii di ma des ndar la ma jox, ne ma lii moom maa la ko neexalee ndax guddi gi ma am bii gën ñaa ko am. Loolu nag xam-xam la bu Yàlla di maye di ko may doomu aadama yi ba tey jii mi ngi dox. Kon képp ku ma dal boo ñëwee ci man ma saafara ko. Billaahi wallaahi wal kitaabi ku ma dal boo ñëwee ma saafara, maanaam képp koo xam ne da ngay amee kàttan, kàttan nag leeraloon naa ko ci yee jamono.
Muy nee naa la kattan yii koy indi. Muy ñi xale yi góor yi nga xamante ni mooy sama mbokk yi muudu muudu yi nga xam ne ñoo ne ci réew yi di fawee seen bopp. Muy dañuy tëdd ba guddi, yaa ngi dégg? Dañuy tëdd ba guddi di seetaan loolu ñu naan mooy ñooñu di sëy ba seen mandiwu génn di ca foo ak seen loxo. Yaa ngi may dégg? Loolu noonu mooy indi néew kattan nga, ndax boo demee ba di ko def, bu demee ba yàgg dana tax kattan nga dootu dëgërati. Ak ñi nga xamante seen ni téeméeri feebar daa dajaloo ci ñoom, feebar fukki feebar nit mën koo wàññi mu ne ci yaramam, kooku mënut am kattan gu normal. Ñun nag bala ngaa mën a faj dara da ngaa war a xam li koy indi ba nopp doo ko mën a faj. Ak ñi nga xamante ne dañ ne takkale ak ñi nga xamante ne dañ koy judduwaale. Kattan lii koy waral. Judduwaale bi nag laa xamul dara moom, waaye yii ma la wax bu dee kuy fayee boppam la téye loxo mii di ci mbalu ba daanu, loolu moom bu ñëwee ma jox ko loo xam ne nii 3 fan la koy def mu dañ, du ko defati.
Cheikhouna, sa spécial bokk na ci taal doomu aadama.
Waaw, bu dee taal doomu aadama moom dafa am yoon. Xam nga nit, doomu aadama bi nii ni mu taxawee nii rek du nit ki, dafa am lu ko composé lu nekk moom. Nit boo koy taal il faut nga bàyyi bu su sedd guyu teg la 15 fan yoo xamante si ni doo génn, naaj du la gis. 15 fan yoo xam ne da nga koy tëju. Nit boo ko bëggee taal du ay càngaay nga koy jox, càngaay baax na waaye day mottali. Boo ko bëggee taal il faut nga tëjal ko, ñaanal ko Yàlla, defal ko xalwatu 40 jours wala xalwatu 15 fan yoo xam ne boo ciy génn mbiram di takk. Ku ne ci société kenn fonk la fa, boo ma wooyee ma fexe ñu fonk la fa. Loolu moom xaali bi ko kullu.
Bëgg naa tamit nga wax ci ku seytaane jàpp wala ku jinne jàpp wala ku rab jàpp, parce que maa ngi tisole rek dama fekk koo xamante ni sànq nga ne ma kii seytaane moo ko sol woon, toog na ay presque ay weer mënta tisoli, nga ne bu yeexoon tuuti rek ñàkk bakkanam, nga ne biñ ko tiimalee dugal ko ci néeg bi ba nga taal li ngay taal ci la tàmbali di tisoli. Man sax boobu léegi maa ngi ci tisoli, waaye xam naa soju ma woon, xam naa affaire yi la.
Ah, tisoli bi de xawoon na maa tiital tuuti, ma ne borom caméra bi kii may laaj kum doon moom. Tisoli bi day, ah, ndax cuuraay lii day képp ku ma ko def ba ngay tisoli day boo génne dana am lu ma la jox, su ko defee nga fexe koo jëfandikoo, ndax tisoli bi xaw naa am lu muy def, na am si ñu ma wane. Loo tax comme li nga fekk ñu do ko fi taal ak yu demee noonu moo waral tisoli, waaye dina koy jégalu bu baax. Yaa ngi dégg, waaye faja mel noonu. Yaa ngi may dégg, dimbali doomu aadama yi mel noonu. Bu dee ñi nga xamante si nii saytaana da leen a jàpp wala rab, ñooñu ñu jar a jàppale lañ. Billaahi wal kitaab. Mbaa xam nga ne man nit bu feebaree nii bu teli teli ba ñëw ci kër gi damay fexe mu jox ko xaalis mu dem, waaye du ma jël xaalisam, du ma jël xaalisu malaat, xalaatuma ko. Te lu ma xam ci du lay faj danaa ko def, ndax nit ñi dañoo toll fu ñu leen war a jàppalee. Yaa ngi dégg? Waaye lii ma fi tudd muy wàllum kàttan, ku mu dal te woowoo ma bëggoo sa aju saafara, sa bëggoo sa kàttan saafara wu. Wàllum nopp doomu aadama mooy ñaar ñu bëggante te seeni rawaan anduñ, maanaam anduñ. Góor gu bëgg jigéen te góor gu bëgg jigéen te jigéen gi bëggu la, wala jigéen ju bëggu góor te góor ga bëggu la. Boo ma woowut laa wax bëggoo sa aaja saafara wu, boo may woo mu lay nopp far force. Ak koo xamee ne da ngay liggéenti wàllum këyit mu dëgër lool, buñ ko déggante da nga ami këyit far force te du ko sañ a bañ. Loolu moom xaali bi ko kul la. Waaw, képp ku sa aajo nurta faju doo ma woo. Man nag jëflante ak man ndimbalum Yàlla lay laaj, boo ko amul duñ jëflante.
Mbir moomu am na solo, mbir moomu yaatu na, waaye mbir la moo xamante ni xam-xam rek la. Mbokk yi, Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi la ñu seet si woon këram. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, numéro yi am na WhatsApp, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Ñu dugg ci li nga xamante ni mooy sa dàkkantal, muy jaaro bi. Jaaro bi bee yoon laaj naa la ci, nga ne ma doo ci waxaat. Ma laaj la ci émission mujj bi, nga ne ma doo ci waxaat. Mais tey askan wi bëgg nga andiwaat ay leeral ci li nga xamante ni mooy bague bi ngay joxe, mooy bague de sens bi, muy jaaro bi.
Waaw, xam nga li tax ñaari émission yi jàll rek nga laaj ma mayel du ma waxaat ci jaaro bi mooy mën a mën a joo dégg rek, mën a mën a ji bëri loolu da ngay xaw a retiré wu, maanaam des ginnaaw tuuti ba bàyyi gaa yi, maanaam wàllum jaaro. Baraana ñuy tekki seen jaaro yi di la wax naan la jaaro bii nangam. Ma ne nit ñi nan tekki seen jaaro yi te diglu ma laa wax. Billaahi wallaahi wal kitaabi, da nga dem ci sëy mu jox la jaaro, per bam la ca boole dana lu umba doo mën a am dara. Waxuma la secret ba ci biir de, per bam cay def dana lu um laa wax ba doo mën dara. Xam nga ne am na ci per yoo xam ne ku ko takk ci kër kër ga deltu ginnaaw. Wa rabbul kahwati, am na ci xola, am na ci per yoo xam ne ndaw lu ko takk ni ci kër laa waxuma la yow da nga deltu ginnaaw ba deltuwaat ni ba da nga deltu ginnaaw ba kër gi nga def dana deltu ginnaaw. Muy Waxuma la jaaro dañ koy seet, jaaro dañ ko war a seet, ndax nit ki moom bu ñëwee ci yow avant, waxuma la jaaro, waaye da nga ko war a seet ci jëmmam ba noppi. Waaye per bi nga koy defal ci jaaro bi, da nga ko war a xool ba xam per bi per ban la. Xam nga da ngay faral di dégg suñu mbokk kilifa yi, ñoom ñëpp koo ci xoolub loxoom da nga dégg mu tekk ca takk ca per boo xam ne per ba ña ngi koy tuddee Fayrouz. Yaa ngi may dégg? Fayrouz boobu li ci ne ci may dafa doy waar, li ci ne ci ubbi ko dafa doy waar, li ci nekk ci nga xamante ne lu yëkkati doomu aadama dafa doy waar. Des fois ndaw nuyu ma, ma gis mu takk per boo xam ne per bu rouge la. Xam na ma koy wax, kaay ma dimbali la. Même boo ma ñaan lu wuta sax, demal ca tëgg mu changé la lii, defal la ci per bu verte, ndax lii nga takk nii pour nga liggéeyante dara mu sotti du yomb. Billaahi wal kitaabi. Bi ci gën a bon nag muy loxo bi ngay nuyoo nga takk ko ci nag. Bii sax tane na, waaye bi ngay nuyoo nga takk ko ci di nuyu nit ñi, am du ma sa dugg.
Jaaro lu mat a seet la.
Gars yi nan ma bàyyi ak jaaro, bàyyi naa leen nag pañ ma, nañ ma bàyyi ak jaaro nag. Danaa def émission boo xam ne si danaa ci waxtaanat, nañ ma bàyyi ak jaaro bi nag te Yàlla tax. Bàyyee naa leen nag paj mi, waaye man ci paj jëlal, man moom banaa leen ko ndax mënuma ko. Yaa ngi may dégg, waaye nanu ma bàyyi ak jaaro bi.
Fi réew mi toll ak élection locale yi jub si, yaakaar naa kon faggu kaaraange lu baax la ci nit ki.
Réew mi nag moom tàng na lool. Waaw, réew mi moom tàng na lool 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 lool. Waaye li ma wax léegi sama tàmbali ma émission moo ci am, muy nee naa Sénégal gii ñu ne jàmm la laaj, jàmm la ñu xam. Démb ñoom Ousmane Sonko bi ñu génnee di manifesté wu, ñi leen doon téye muy waa BIP, ñi leen doon téye ñooñu ay sénégalais lañu. Waaye waa BIP yooyu kaaraangay Kaaraanga Sénégal a tax ñu doon def lañ def. Ñoom Ousmane Sonko ñu doon xeex ak ñoom it, ñoom kaas seeni droit tax ñu doon def. Kon ñoom ñëpp li ngi def ci Sénégal la dellu. Kon kenn ku nekk nag comprendre sa moroom, xam ne ñoom ñëpp Sénégal la ñu am. Président bi fi toog, bu fekkoon dafay toogaat ba 10 at, yàgg yàgg dana fi jóge. Yàlla nee na góor gu dul sama nguur gii dana jeex. Waaye loo gis rafetal da ci am solo. Noo ngi koy ñaanal moom président Macky Sall, Yàlla yàggal ko fi te wéral ay cëram. Noonu leen koo ñaanalee Ousmane Sonko ak mbooleem ñi nga xam ne nii Sénégal leen tax a jóg, defar Sénégal rek leen tax a jóg. Ñoo ngi leen koo ñaan Yàlla defal leen sutura, li nu bëgg ci réew mii Yàlla defal leen ko. Waaye nag nanu bàyyi xel ne Sénégal moom képp ku ne dañ koy taal, taal gi moom ci yow lay njëkkee, ndax fii moom du luy tàkk. Dëkk bi du luy tàkk, déedéet, dëkk bi kenn du ko taal. Ku koy jéem a taal laax yow, boo yoroon almet nii di kos, bu tàkkee ci sa yére yi lay tàkk, waaye du tàkk ci réew bi. Allahuma yi daa jiitu seen yii, allahuma yi daa jiitu seen yii ñuy def, muy allahuma yi mag ña dañ koo def ba noppi, ñoom ñi doog a juddu. Moo tax réew mënta tàkk. Yàlla nag mën na lu nekk, waaye nag du tax mu def lu ne. Nanu bàyyi xel bu baax a baax a baax te xam ne fii moom bu tàkkee ñooy njëkk a sonn. Ku ne xam na ne jamonoy mois de mars ba kenn mënut a doxi sa yitte. Ku am soxla ca banque bi, boo demee gisoo banque bi léegi, ndax banque yi doo fa ñëw bay liggéey ñu leen fekk ci biir. Agression yi bëri lool, ñuy rey nit ñi. Kon nag dëkk bi ci dal la laaj. Képp ku naan nan taalu dëkk bi laax, buñ ko taalee ngay xam ne li ci taal dëkk di mett. Nanu bàyyi loolu. Boo génnee ci dëkk, boo génnee ci émission di wax, waxal luy jëriñ sénégalais yi, waxal luy tax jàmm am ci dëkk bii, ndax Macky Sall réew mee ko ñor. Yaa ngi dégg, Ousmane Sonko réew mee ko ñor, Barthélémy Dias mi réew mee ko ñor. Ñoom ñëpp dañuy xeex ngir réew mi am jàmm, waaye ñoom ñëpp nañ comprendre. Président Macky Sall, Yàlla bu la jiitaloo dalaa sàmmloo. Ñun nag boo yoree sa njaboot da nga leen war a sàmm. Kenn ku ne nga diglu ay doléances am la mu bëgg nga di ko def. Ñoom ñi nga xam ne nii nag ñoom ñu way opposants yi, ñu xam ne kii njiitul Yàlla, Yàlla ko fi teg, ñu négocier ak moom te xam ne li mu bëgg am na. Ndax it kaaraange yi muy wàllu waa police yi, gendarme yi ak ñeneen ñu sàq ko ci ñoom, man fu ma toll dama leen di ñaanal Yàlla. Xamul lu tax bu nu fi amutoon laax kenn du tala génn. Gone yi ma gis ñuy gens ñii doon gone yu ndaw sew lool, mën a duma mag. Bu fi takk der yi amutoon ñu ëral am. Nanu leen ñaanal bu baax, Yàlla gën ni la guddal seen fan. Waaw, muy police ak gendarmerie, nanu leen ñaanal. Man du ma toog fu ñu leen di saaga, ndax bala nga xam ne seeni dayoo ñu toog bu Macky Sall xëyoon yor décret, xëy suba daane signé naa décret ci gendarmerie ak police na ñëpp toog seen kaay yi, toog seen kër yi, bu kenn génn aar Sénégal. Boobaa ngay xam seen gëdd nag. Kon nag lu réew mi tàng tàng tàng, nañ leen jox seen gëdd, ndax ñun ñoom ñoo tax ñun ñu ne ci kaaraange. Waa opposant yi ñu xam ne ñoom réew mi leen tax a jóg, waaye nag nan ko dalal réew mi, ndax réew mi la ju tàng, bu tàngee ëral am.
Tan déglu suñ mag ñii, lu ci mel ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii, lu ci mel ne sëñ Mbaye Sy Mansour mii ak suñ kilifa diine yi, ndax ñoom it bu ñu leen gannaawelee ci njëlbeen, mujjël ga ñoom leen di jiital. Kon nag na nu leen jiital ci mbir mi, xam ne fii daa am ñun ko bokkal. Loolu dong laa ci am lu wax. Nee woon naa nag tey loolu ma jalal, waaye xam nga man aw tàngoor daa sax ci man. Fu ma jaar bu may wax, ndax li lu ne ci xol, lu génn ci xol day feeñ. Mooy tax fu may waxee ñëpp xam ne li may wax day dëgg. Muy bëgguma réew mi di takk, dama bëgg ñëpp ne ci jàmm, nit ñi am xaalis, nit ñi mucc. Man bu ma soñoon sax kenn du dee.
Benn question rek moo ñu dese, muy nit ko am, nit koo xamante ni daa bëgg cangatu alal, cangatu alal gi nga xamante ni danga koy faral di joxe ci nit ku ñàkk.
Waaw, bu dee càngatu alal, da ngaa fàtte ndomba gi de.
Ndomba gi tamit, xam nga ndomba gi.
Da ngaa fàtte ndomba gi.
Waa, dañ dugg ci ndomba gi kon.
Da ngaa war a wax ne ndomba ak alal gi ak càngat gi nga war a booleendoo ñoom ñaar. Da ngaa fàtte ndomba gi. Xam nga man du ma toog ci émission di génn ndomba, xam nga lu tax? Déedéet. Waaye li ma man mën naa ko ba noppi. Ndomba gi ñi ko jot a xam xam nañ ko. Ñetti gaw yi boo ko tëjoon doo ku loo door bal du dugg. Billaahi wal kitaab yi, ku loo door bal taf du dugg laa wax. Bu dee càngatu alal gi, 40 jours lañ koy liggéey. Bu ñu ko liggéeyee 40 jours ba noppi, bés bu nekk saraxam. Buñ ko su liggéeyee 40 jours ba noppi, danañ gës jël siwo bi, siwo bu mag bi, xaalis gu mu mën di doon, danañ gas kàmb gu toll na moom. Ñu wut ak mbuus muuree ko xàmb li ba noppi, suul ko ci biir suuf 7 fan. Guddi gu nekk fi kàmb gi nekk ñu taxaw werd ko juróom-ñaar, maam werd ko guddi gi ci 7 fan yi, ba 7 fan yi mat, ñu doog ko sulli. Buñ ko sullee doog koo teg. Loolu xaali bi ko kullu. Loolu ku amut na mbilum Yàlla doo ci sangu. Wasalaam.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni mooy waxtaanu am solo wi Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi tàggatoo. Waxtaan wi am na solo, waxtaan wi njariñ la. Serigne bi nag lii rek la.
Am na lu ma fàtte nag, bu ma bëgg a cof tuuti, muy sama mbokki sëriñ ci xiiroo beeg ŋaañoo bii ne ñii ñu nekkee ci internet ji dañ ko baax. Gis nga toog ci télé dénoncé Cheikhouna Ndiaye, tiiwut ñi gëm Cheikhouna Ndiaye di ko ñaanloo. Ndax ñi may ñaanloo, li leen gëmloo, Yàlla rek koy def ci ñoom. Toog ci télé bii dénoncé ab sëriñ taxut yow mii dénoncé ñu di la ñaanloo. Nanu ba loolu. Foo gisee musicien yaa ngi di way bari, des fois nga dégg gone goo xam ne bu wayee yow ci biir suuf si ngay bëgg a dugg ngeen naqari. Loo gis am na ñu baax, loo gis am na ñu bon. Doomu aadama yi ñëpp nuroo, am na doomu aadama yu baax, am na ñu bon. Foo dem ci métier dana am ñu ko man, am na ñu ko mënut. Jaaykatu oto yi ñëpp ay jaaykatu oto lañ. Ñi am parking nag leen wàññi de, ñiy jaay oto ci réew mii ak a bëri, waaye ñi am parking ndax mutuñ juróom. Kon nag wàllum sëriñ noonu la demee. Waaye nag képp ku ci nekk te nekk ci nekkin woo xamante si nii neexut nit ñi, wala nekkin woo xam ne sellut, yàgg nit ñee yàgg Yàlla. Waaye xiiroo beeg ŋaañoo bi moom bëgg naa ñu bokk, daa amul benn njariñ. Yàqante bii di tamante nit ñi mel lay dëmm, daa amul benn njariñ, nan ko bax. Man duma ko def, duma ko digle. Ku ma woo it li ma laaj conseil, dama naan la waxal say waxtu, bul tudd kenn. Ndax loolu mooy jàmm, loolu mooy li wér. Ndax dénoncé moom dafa amul benn njariñ. Yow defar rek. Loolu rek laa sant, loolu rek laa leen sant.
Jërëjëf mbokk yi, lii la leen andiloon tey ci jotaay boo xamante ni lépp bànneex la, waaye lépp tawféex la, waaye yaakaar naa lépp tamit njariñ la. Li fi ruus tey dégg ngeen ko, li ñu andi woon ci question lépp laaj nañ ko sëriñ bi, mu tontu ñu ci. Sëriñ Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi, waaye sëriñ Cheikhouna Ndiaye borom leget gi, numéro yaa ngi noonu affiché. Am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. Mbokk mu ñuy topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla nga bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.